Allah.
La ilaha illallah.
Baay Allah Allah.
La ilaha illallah.
Allah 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 Allah. La ilaha illallah, Allah Allah. Allah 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 Allah. Illallah, Allah Allah. Allah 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 Allah. Illallah, Allah Allah. Allah, la ilaha illallah, Allah Allah. La ilaha illallah, Allah Allah. Allah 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 Allah. La ilaha illallah, Allah Allah. Allah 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 Allah. Illallah, Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah, Cheikh Bayo, sigil nga l'Islam. Bayo, sigil nga l'Islam. Allah, Cheikh Bayo, sigil.
Aywa mbokk yi, ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi fi ba tey ci Medina Baye, ñëw nag ci néeg bi nga xamante ne nii fii la Baye nekkoon. Alalam bi ngeen di gis, fii la doon fanaan. Ni ngeen koy gisee sax, nit ñi ku nekk nga xëccoo rek ngir laal ko, barke la. Donc dañuy bàyyi rek ki ñu taxawal, Mouhamed, moom ñu si waxal rek ci ay kàddu léegi-léegi. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay bu baax, di sant Yàlla, julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu min tam encore bu baax encore min tam, di leen xamal ne ñu ngi ci barab bu tedd, barab bu sell, barab bu am solo, bokk na ci barab bu am solo ci Medina Baye fii. Maanaam mooy borom Medina bi, muy Baye Niass radiallahu taala anhu. Fii moom mos a nekk néegam, fii la mos a nekk depuis 1930 ba 1975 bu mu génne àdduna. Fii mooy nekkoon néegam, fii la mos a nekk. Lépp la ngeen gisee ci néeg bi, mën nañu wax ne daanaka lu gën a bëri yëpp lu bagage am bu mu doon utiliser la depuis jamonoom. Comme li nga doon wax sànq, mooy lal bi, lal bi lalam la, lu nekk ci kaw ñu muuree noonu, ñu bind ci kaw Allahu akbar. Loolu moo loolu la mel noonu depuis jamonoom. Bibliothèque bi nga gis nii ak ñi nga gis nii yëpp mu nekk ci miir bi, daanaka loolu yëpp bagage am la boo xam ne moom la doon utiliser. Néegi bi encore, comme li ñuy wax rek, néegi banco la, néegi banco la, ban la, du ciment, du brique comme li nga xam, ban la. Ba pare même ban la ñu jëlee raax ko na peinture bu ñu ko peinture. Néegi bi rëyu noonu trop, ay 4 mètres 50 carré la, 4 mètres 50 sur 4 mètres 50. Loolu moom sa néegi bi. Ñu fi kam Baye Niass radiyallahu di ñëw ci jamono di ko fekk ci néegi bi, muy ay doomam ak yeneen mukaddam. Bëri na ñoo xam ne suñ fi ñëwee léegi, nit ñi dugg, ñu ne fees na, taxaw leen ci biti ngeen kaar ba ñu génne rek, ñu ne ah, lii moom yéeme na. Jamono Baye néegi bi musta fees, parce que li ñu seetlu mooy soo nekkee fii, ñu fi nekk fii ak Baye, suñu génnee rek nga gis leen ci mbaar bi rek, bëri li ñu bëri. Suñu la wax ne ñii ci néeg bi lañ jógee rek, da ngay su kamoo rek da ngay werante, parce que nga gis ne population bii nii du kaj ci néeg bi, waaye fekk ne ci néeg boobu la ñu jógee. Maanaam nit ñi li ñu bëri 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 bëri, suñu ñëwee rek bisimilah la ñu waar ba pare nañ kaj, dana mel ni benn salle de conférence. Fekk ne néeg bi même néeg la, yokku ñu wàññoo. Loolu su fekkee am na lu moo tëjale, day tëjale borom barke fa nekkoon, barke moo fa nekk. Parce que am na benn kilifa di wax ne dafa mel ni jamono yooyu su toolee nit ñi dañu wàññee ba ñu tuuti, ba ku fi ñëwee rek ñu wàññee kii nit ñi ba pare ñu ñëw ba pare tuuti keneen mi te dee su ñëwee noonu, néeg bi dafa am lu moo def, dafay yaatu, dafay gën a ubbi ko daal. Léegi nit ñi di dugg, ku nekk daal di kalaat, waaye à la fin da ngay gis ne loolu yëpp karama borom ndékki bi la, moom la Yàlla may loolu. Donte lekk sax la ñu lekk, ku fi ñëwee rek dañu ne la bisimilah, da ngay lekk. Ku fi ñëw ne bisimilah bisimilah, loolu lekk bi danañ lekk ba pare ba am lu des ci lekk bi. Comme da ngay xam ne borom néeg bi mooy borom barke bi. Comme ala kulli xaalin, néeg bi ci gàttal li ma mën a wax rek, su fekkee leneen laaj mi te ñëw na mi tam ñu kii.
Toppatoo bi nga xamante ne nii moo ci war, ñan lañu ko jox teg ko seen loxo ngir saa su ne rek néeg bi di gën a yàññi, di gën a mel ni nga xamante ne ni noonu lañ ko bëggee?
Wax dëgg Yàlla, depuis lu mat 20 at ngi nii jëm ci 21 at, man maa fi nekk xalifa deuxième, troisième xalifa Medina Baye, muy Cheikh Ahmad Dame, moom ma ko fi teg ci sama loxo, ma di ko toppatoo depuis boobu ba léegi, ba ci jamono Cheikh Ahmad Tidiane khalifa, ba ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mahi mi maa fi nekk. Toppatoo bi moom na comme man maa fi nekk di ko toppatoo, di ko defal toujours comme néeg bi, di bele, di fobeere, di taal turaay, di kool, di accueillir gan yi.
Lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj ci toppatoo, li ñu mën ñun danañ ko def. Lu aju boo xam ne kalifa bi moo ko waroon def, min tam danañ ko yëgal, moom itam dana taxaw mu def. Lu bëri yoo xam ne min tam mbokk taalibe bi ñoo ko def. Lu bëri muqaddam dana ñëw, nit dana ñëw indi cuuraay, mu ne taal leen ci néeg bi. Nit dana ñëw mu ne man de damaa bëgg indi benn darab pour barkeelu ci néeg bi. Nit dana ñëw indi nangam def ko. Ku mel ni ventilateur yi, daanaka bañ ko monté matu benn semaine, benn muqaddam bu jigéen muy tudd Seyda Yaa Nene, Yaa Ndey, mu nekk Dakar, moo ma oo: lan ngeen soxla? Ma ne ventilateur, mu jënd lu mat huit ventilateur boo xam ne indi ñu, ñu monté ko. Comme nii lay demee, ñun ñu nekk fii ñu def lu ñu man, keneen du def lu man, xalifa bi su laajee lu mu war a def moom itam mu def. Loolu la ñuy defee ba macha Allah lépp du aw ci yoon.
Bu weesoo li nga xamante ne ni mooy lal bi ngeen di may mbooloo mi ñu koy laal, laneen lan lañ leen autorisé pour ñu koy laal ci li nga xamante ne mooy néeg bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, li nga gis ñu laal rek, ñoom ñoo fi laal. Donc aaye ñu ko parce que Baay la ñu kentu, Baay la ñu soxla. Suñu ñëwee comme gis ne lal bu Baay den tëdd la, ci la daan toog. Wali Yàlla na fu mu toog na dafa mel ni trace la, dafay des fa mel ni barke. Li ñuy wax ci diini bi, dañuy wax tawassul bil asar salihina. Nit ñi ñu baax yi seen li ñuy utiliser, nga ñëw laal lal bi wala laal benn sër wala laal téere bi, laal fu mu laal. Lu mu tegtal mooy kooku mu buggee fu mu laal nga bëgg mu laal. Kenn da ngaa bëgg sa loxo laal fu mu laal wala mu daje ak kooku. Zahir su fekkee mënta nekk, min ta leer nga ne lii sëriñ bi njoor na ko rek, nga laal ko rek, xam nga ne laal nga fu sëriñ bi laal, comme loolu beneen barke la ci yow. Comme loolu diini bi may na ko yoon. Moo tax ku fi ñëwee rek, léegi xaalam lu mu ko mayee rek, loolu lay ziyaara. Su ziyaara ba pare, lan la fii Baay moo toog, xaaral ma laal ko, ma barkeelu. Da ngay gis kooku ndee ñëw fii de, fii yam dafa métti, wala ginnaaw dafa métti, wala dafa am benn problème, faj na ba sonn mënta na, mu ñëw mu gis ne fii Baay laal na ko, mu laal ko ak yéene ne comme barke bu mu laal fii, laal ko la raay rek, Yàlla may ko wér, ndax pas-pas bi ak gëm-gëm bi, yooyu yëpp de am. Comme
Ñi nga xamante ne ni ñoo fiy ñëw, lan ngeen sopp si ñoom ci bu ñuy dugg ci néeg bu sell bi nga xamante ne moo nekkoon néegu Baay?
Waaw, comme nit Baay, ku nekk xam na ne nit sharia la, sharia am na lu mu sant góor lu mu war a mel, jigéen am na lu mu war a mel, comme la nga mel ni macha Allah, muuru sa cër yëpp mu bañ feeñ, bu bañ sol yére bu seere ci yaram di feeñ, nga sol loo xam ne kenn du la gis, am lu mu xool ci yow. Léegi nag soo solee kaala, sa kaala def yiw, jigéen su ñëwee loolu la ñu bëgg, parce que yaa ngi dugg barab boo xam ne barab bu sell. Ci zahir da ngay gis ne soo gis fekk ne Baay nekk fi, mu ngi fi, parce que Baay ba mu doon wax ne adab, dafa wax ne ta'addab fi zahir wal batin bihi yuraqqal maru lil mu'atini. Taalib moom soo fekkee da ngay def adab, yar, da ngay yar ci zahir, nga yar ci baatin. Sëriñ bi su fi nekkee ci kanamam, loo xam ne doo ko nangu def, ci ginnaawam sax bu ko nangu def. Présence boobu nit ñi di ko yëg na, comme nit ki jigéen su ñëwee day sol solo bu yiw ñëw, mi góor mi tam mu solo solo bu yiw, bañ solo solo bu gàtt, loo xam ne diine aaye na ko, boobu mi tam fii ñëw rek dañ ko aaye. Moo tax da ngay gis bunt bi dañu am rang jigéen fii, am rang góor yi, bëgguñu jaxaso bi am, parce que jaxaso bi daanaka islam may ko lu dul foo xam ne mënta ñàkk. Loolu moo def loolu nga gis ne jigéen ñoo fi dugg, suñu feesee mu dem, góor yi ñëw ñu dem. Loolu la ñu ku jigéen boo ñëw muuru, hey muural, ku solo lu jekk mu ne demal nga solo leneen nga ñëw. Yooyu yëpp ñu ngi ko sàmm, ndax loolu la diine bi sant. Sëriñ bi min tam sàmmoon na ko, toppatoon nañ loolu bu baax. Comme ñun taalibe bi min tam il faut ñu topp suñu tànk sëriñ, parce que suñu tànk sëriñ leer na ne topp na ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat sëkk.
Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah, man tam maa ngi leen jaajëf bu baax, di leen ñaanal Yàlla seen liggéey bi, Yàlla yokk ci barke, Yàlla may ñu barke yonent bi, ci barke weer bi, ci barke Baye Niass radiyallahu taala anhu.
Mu ngoog Amadou, ni nga ko gisee ni fii la ñu ñëwoon tey ci néegu Baay, ni ma leen ko waxee sànq rek, ngir a teewee si mbooloo mi nga xamante ne ni ñu ngi fiy daje di laal li nga xamante ne ni mooy lalu Baay bi, lal bi mu doon tëdd. Barke kese la, ni ma leen ko waxee, ni leen ko it Mouhamed Baax waxalee. Donc dañuy jàll rek xoolaat yeneen bërëb yi nga xamante ne ni Baay doon na fa doxantoo, ilaa sax doon na fa toog di ñaanal ay nit ñuy seen aajo di faju ak yeneen yu demee noonu. Ñu ngi leen di jaajëfal léegi léegi.
Ci barkeb Cheikh El Hadj Ibrahima Niass.
Maman, ban yëg-yëg nga am tey ci néegu Baay bi nga xam ne moom nga ñëw?
Ma wax ci néeg Baay. Nga dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Baay, maa ngi lay nuyu. Sa taalibe yaa ngi taxaw. Bëgg. Te yaa xam, yaa man, yaa war a joxe, yaa ñooy jox. Jox ñu. Baay, jox ñu maqaama. Jox ñu fan ak wét ak man ak sàmm. Yal na Baay xeetali. Lépp loo ñu daan defal, yàlla na riir raw. Baay, jox ñu, may ñu fan, may ñu wét, jox ñu xalal, ñu mën a liggéey ci péeb Yàlla bi. Doomi góor yi bëgg nañoo dox, bëgg nañoo dem, bëgg nañoo wuut.
Te ñëpp a ngay xuut. Baay xetalil, Baay xetali ñu ca tànn ga nga tànnoon Baay Tuut ba muy dem ci siyaare ba. Dëkk ba dama ko fàtte. Baay, maa ngi lay nuyu. Ndokkeloon naa la waaye maa ngi ndokkelaat. Maa ngi lay ndokkelaat Baay, maa ngi lay ndokkelaat. Siyaare ba Baay Tuut doon dem te duwaañ yi di ko jàpp, nga teg ko sa loxo li, jàpp ko, baxula ko tey, baxula ko ëllëg. Baay, xetali ñu ca booba, xetale ko lañ bëgg. Xetali xoon nga ma sëñ Mamoun Niass ci xalal, xalal jooju nga joxoon ko, jox ko sa taalibe yi, ñu ngi la koy ñaan. Bismillahi rahmani rahim, salaatu wa salaam ala rasulillahi. Ci barke Baay, ñu ngi lay nuyu, maa ngi lay ñaan. Alaaji Saalum Jaane, doomi Maam Nooru la, man mii doomi Maam Nooru la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak bay. Maam Nooru ak sama baay, sama yaay ñoo bokk ndey ak bay. Xettalil ma Alaaji Saalum Jaane ci nattu bu ko mës a dal, xam na lu ko dal, bëgg naa nga dindi ko léegi, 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 léegi. Bëgg naa nga sàmm Alaaji Saalum boo baax a baax a baax a baax a baax. Mooy suñ muqaddam. Alhamdulillahi rabbi alamina.
Jërëjëf yaay.
Mooy sunu baay. Seydi Kiyaani mooy sunu baay. Baay xamdan li rabbi mooy sunu baay. Ala liqaa'i mooy sunu baay. Baay aw farxaasi mooy sunu baay.
Amadou, jóge nañu fi nga xamante ne nii rek mooy néegu Baay. Ngeen gis lalam beek lépp lu nga xamante ne nii rek daan na ko jëfandikoo, mu nekk foofu ci biir néeg bi. Daal di ñëw nag fi nga xamante ne nii mooy xabru bi. Ba tey mbooloo mi di ñëw di ziyaare si, waaye itam di barkeelu, di ko joxe lépp ci bis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen soxal, waaye kii di Baye Niass mi nga xamante ne nii si moom la ñu wéeru moo leen soxal. Ba tey ñuy màggal li nga xamante ne nii mooy guddib yonent bi. Tey nag si bés bi fii ba guddi incha Allah dinañu leen toppal lépp lu nga xamante ne nii rek xew-xew la, waaye nag lépp lalu ci mbégte ci biir li nga xamante ne nii mooy gàmmu gi. Di nuyuwaale rek sama naataango yi nga xamante ne nii ñoom Fadel ak Malick ba si Junior sax, ña nga ba Tiwaawoon di def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne nii mooy gàmmu gi. Ñoom ñoo nekk foofu, waaye man maa ngi fii, ñu nekk rek di leen liggéeyal. Yéen a ko moom, yéen ñi nga xamante ne nii rek yéen a safoo di ñu seetaan ci Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf, léegi léegi.
Jërëjëf Baay Niass, jërëjëf Baay Niass, jërëjëf
Maa ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi lay fay, soxna.
Ñu fekk la fii ci xabru Baay, gis itam ay yeneen i kii yu ñu teg fii. Lan lay firnde ak ñan ñoo ci ne?
Waaw, dafa fekk taalibe yi jógee fu ne pour ñu xamal leen ki mooy Papa Cheikh Tidiane Niass. Papa Cheikh Tidiane Niass, Papa Dame Niass, Papa Dame Niass, sëñ Aliou Cissé, papa Imam Assane Cissé. Waaw, ñoom ñoo nekk ñuy tëdd, ñooy xabru yu fii nii ci Medina Baye. Ñuy nekk ay doomi Baye. Ñu xam ne ni fii tey ba ci gàmm gi, ñoom la Baye tegoon fii nii pour ñoom ñuy liggéeyal taalibe yi. Ba Yàlla jëlee leen fi. Te boo gisee ñun ñu nekk fii nii, maanaam suñu maam moom moo nekkoon ci xabru Baye, moom la Baye dénkoon xabru bi, mooy maam Ilimaan Niass. Ba ay sëtam ay doom ñu nekk ci, mooy teraanga gi bi ko Baye fay moo nekk nii tey. Tey boo gisee xabru yi yëpp ñi taxaw di laaj, ñooñu sët lañ ak doom. Mooy teraanga gi nga xam ne nii moo ne ko Baye moo Ilimaan Niass naa la denkal banque boo xam ne nii yow ak say sëti sët, say doom ak say sët sëti danañ ci dund. Mooy tey teraanga gi la ko Baye fayee.
Ñi nga xamante ne nii ñooñ la ñu ko dénk ci yan fànn?
Waaye suñ nijaay kooku fi nekk, maanaam sellal, jub, ne sellal, loolu ci la ñu nekk.
Xamante ne itam ñooy bawoo seen ay dëkk di ñëw fii, lan ngeen sopp si ñoom bu ñuy dugg ci xabru bi?
Waaw, ñu sol lu jot, du muuru ba pare ñu leen di gindi. Tey dañuy ñëw ci xabru di nga xam yan xabru la wala xamuñ yan ñoom seen sëriñ. Ëllëg dañ fiy gëj gëj boo xam ne nii te fu ñu denc seen sëriñ, gannaaw buñ jokkoo ci Baay, Fu ñu denc seen sëriñ xamuñ ko. Ñun ñu mel ni ñoom ñoo leen di gindi, di leen war ne seen sëriñ fii la tëdd, seen wasila fii la tëdd. Bu ko defee ñoom tamit buñ ëllëg buñ ñëwee, am na ñoo xam ne at at bu gàmmo gàmmo lañ fiy ñëw, am na ñoo xam ne weer ak danañ toog lu weer duñ fi ñëw. Waaw, léegi nag su Yàlla defee ñu am daje yi mel nii, su ñëwee ñi leen ciy gindi. Waaw, loolu moo nekk suñu mébét fii, moo nekk fii suñu nekkuwaay fii. Waaw. Waaw, kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, mooy Baye. Baye moo xam ne ni moo ëmb lépp taalibe yi nga xam ne nii bitim réew, Nigeria, Amérique, Ghana, Togo, bi nga xamee ne moom fépp foo génne rek, taalibe Baye rek dañ lay fonk, ndax Baye liggéey na loolu ci taalibe yëpp. Waaw, loolu moom moo tax moo waral jotaay bi, gàmm gi. Te moom dundam lépp yonantu bi la. Baye dundam lépp yonantu bi la. Waaw, soppi yonantu bi la. Ah, alhamdulilah, ñun ba nga xamee ne ñun dañoo juddu fekk suñu maam loolu, suñu bàyyi loolu, ah, ñu topp ci loolu, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Allah
La ilaha illallah.
Baay Allah Allah.